لله القائل في محكم تنزيله مخاطبا رسوله صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى حيث يقول: ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من خلق حسن. صدق رسول الله. Bokk ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ñaan mu teg ñu ci siraatal mustaqim ila yawmi diin. Di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaabaam ak ñoñam ak képp ku jaar ci aw yoonam. Suñu xutba tey ñu ngi ko tudde naka lañuy mën a def ba am société boo xam ni jàmm ak rafet jikko moo fay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ci benn xadis ni al imaanu bid'un wa sittuuna aw bid'un wa sab'una shu'ba. Waxoon nañu ni ngëm Yàlla ay pàcc yu bëree bëri, mën naa doon 60 ak nangam wala 70 ak nangam. Ka doon nekk ci xadis bi noonu la ko indi. Ba ca gën a kawe mooy laa ilaha illa Allah, jàpp ni Yàlla rek mooy Yàlla. Ba ca gën a suufe mooy romb lu mën a gaañ ci mbedd nga toppale ko ba du gaañ kenn. Seen diggante nag yu bëree bëri ci ay jikko yu baax ñoo ngi ci. Ci jikko yooyu da ci am ñaari jikko yoo xam ni jàpp nañu ni bu ñu ci ngoyee dëgg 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 mën nañoo yóbbu ci am société jàmm, mën nañoo yóbbu ci société bu seeni jikko rafet. Ñaari jikko yooyu mooy jàmm ak jikko ju rafet. Ñuy wax ni bu ñu bëggee jàmm ci ab société, ci mbooloo mu ànd nekk, moo xam ci kër la, moo xam ci quartier la, moo xam ci dëkk la, moo xam ci réew la, moo xam ci àddina bi la, fokk ñu bàyyi xel yii ak yeneen, waaye ñu tudd ci yenn. Bi ci jiitu mooy fokk ñu sàmm yelleefu doomu aadama. Kenn ku nekk sa yelleef, sa àq ci war a dund, sa àq ci war a am jàmm, sa àq ci ñu war laa wekk. Loolu kenn ku ne dañoo ko war a sàmm. Waaye war nañoo sàmmal kenn ku ne ci biir mbooloo mi am njàng mu wóor, mu leer, mu jaar yoon. Société bu bëgg ne ci jàmm day jàng, ndax njàng mooy tax nit ki valeur yu bëree bëri yi muy am, loo ko mën a defal ci lu baax te jàngul ba xelam yeewu, loo def ci lu baax mën naa am du jariñ, ndax dina ko yàqu ci ñàkk xam. La waaje waxoon ni noon bu xam xàmmee moo ma gënal xarit boo xamante ni xamul xàmmee. Ma ni waaye jàmm pour mu am ci société, foog kenn ku nekk ñu jéem laa jàppale ba nga mucc ci ñàkk, waaye mucc ci ndóol, mucc ci xiif. Ma ni loolu société boo xam ne ñu bari dañ faa ñàkk, ñu bari dañ faa ndóol, ñu bari bu ñu lekkee du ñu rekk, bu ñu naanee du ñu màndi. Ma ni boobu société mën na nekk jàmm. Kon bu ñu bëggee jàmm ci société, fokk ñun ñëpp ñu ànd taxaw ci loolu. Waaye man ni jàmm ci société tax kenn ku nekk ñu jàpp ni li ñu bokk, ñun ñëpp li ñu bokk, kenn ku ne nga taxaw ci aar ko, kenn ku ne nga taxaw ci fex mu jëm ca kanam. Waaye du rek ñépp a ko bokk naa ko aakimoo, wala ñépp a ko bokk naa yàq, ndax kenn du wax dara. Ma ni mbokk, Jàmm ci société bokk na ci la koy indi mooy ñépp yem ci loi yi. Kenn ku ne loi yu ñu tëral ñu fexe ba mu aar, waaye boo ko jalgate it ñu fexe ba ñu yëg ni jalgate nga loi. Kon ñépp yem ci attewukaay, ñépp yem ci loi yi ñuy tëral, bañ a def ay loi ngir ma Sàmba ak dóor ay yenn loi ngir ma dem. Waaye itam li ñuy wax bonne gouvernance, mbokk, ku ñu jox dara jiital la, nga fexe ba lañu la jiitale jaar ci yoon, nga bañ koo xaakimoo yaag say bokk wala say xarit wala say am di jàmm, waaye nga xam ni ñépp a ko bokk, ku ne da cee war am àqam. Waaye bokk na ci indi jàmm ci société mooy ñuy bàyyi xel génération yi ñëw, ndaw ñi yëg ni li ci loxoy mag ñi ñoom lañu ko yoral, waaye mag ñi duñu ko paacoo bàyyi leen. Ma ni loolu lu jar a bàyyi xel. Suuf yi ñu am, ndaw ñi yëg ni suuf yi kat mag ñi newuñu ko di ko saax-saaxee di ko yàqaat, waaye ñoom lañ ko fi dencal. Alal ji fi nekk ñu yëg ni ñoom lañ ko fi téyel, waaye bu ndaw ñi yëgee ni li ci loxoy mag ñi ñoom balaa agsi ci seeni loxo yàqu, dana tax loolu indi aw tiis ak jafe-jafe ci biir société. May loolu nag, yooyu valeur pour mu am ci benn société, fokk ay jikko yu baax ñoo koy lal. Jikko ju rafet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo taxoon mu bàyyiloo ñu xel jikko ju rafet. Mu ne ñu: ma min shay'in asqala fi mizaani al abdi yawma alqiyamati min xuluqin xasan. Yawma alqiyama bu ñu fa dajee, Yàlla di càmbar suñuy mbir, di ko peese, ñu teg ci suñu bët. Nee na bu ñuy teg ca balance ya, amul dara lu fa gën a diis rafet jikko. Bu ñu yëkkatee sa saak teg, saak bay rafet jikko teg, danga gis ni moo gën a diis poids. Kon jikko ju rafet mooy moteur bi nga xam ni mooy tax société mën a dem ca kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tënkal ñu jikko yu rafet, wala mu jox ñu benn xadis boo xam ni l'essentiel ci jikko yu rafet mën nañ ko caa fekk. Mu ñuy wax ni: arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeenti mbir a ngi yoo xam ne bu la ko Yàlla séddee, loo ñàkkati ci àddina bu mu la naqari. Ñeenti mbir bu la ko Yàlla séddee, loo ñàkkati ci àddina muñ ko te xam ni yow raw nga. Mu ne xifzu amaana, xifzu amaana, nekk ku wóor koo xam ni ku wóor nga, ñépp wóolu la, ndax se càmbar nañ la ba gis ni luñ la dénk di nga ko sàmm, wattu ko ba delloo ko seen borom nañ la ko dénk mbaa lu ko gën. Wa sidqu xadis, koo waxal mu gëm ko, bokkoo ci ñi nga xam bu ñu nangam ñu ni ku ko wax nga ni di ngeen acam. Boo muccee ci acam ba nga xam ni koo waxal mu wóor ko ni li nga wax dëgg la, ca di nga ko def, ca fas yéene nga ko def. Mu ni boo bokkee ci ñoon, santal borom bi subhanahu wa taala. Wa xusnu xuluq, rafet jikko. Waaye wa iffatu tooma, nga fexe ba sag lekk sel, loo lekk mu dagat, doo lekk loo moomul, doo lekk loo tappale, doo lekk loo njuuj njaaj, doo lekk riba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yi ku ko Yàlla may mu ne ci yow, sant ko, loo ñàkkati muñ ko, ndax xam ni Yàlla may na la lu lay may dund gu neex fi ci àddina, may na la looy texee àllaaxira. Loola taxoon ci beneen xadis mu ñuy wax ci rafet jikko, mu naan: ana zaimun bi baytin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa in kaana muxiqan.
Wa bi baytin fi wasati aljanna liman taraka alkadiba wa in kaana maazixan, wa bi baytin fi a'la aljanna liman xasuna xuluqu. Yonent bi sallam nee na garantil naa ajjana, nee na garantil naa nit, mais bu ajjana nekkoon ab dëkk déeb dëkk, mu ni garantil naa la ban ca banlieue ba. Ndakaaru nga bëgg, di nga dëkk Ndakaar, boo dëkkee ca kaw ga, baa nga dëkk Thiès, boo dikkee Ndakaaru di nga dëkk ca banlieue ba. Kon boo demee àjjana di nga lu bon bon am nga kër ca àjjana. Mu ni nee na banlieue àjjana dinaa garantil ko koo xam ni daa bàyyi werante, donte leer na ko ni sax li muy werante moo nekk ci dëgg. Ya ngay werante mu wóor la ni yaa ne ci dëgg, waaye nga bëgg jàmm rek nga ni naa bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na garanti na la loolu dina dugal aljanna. Mu ni garantil naa àjjana képp koo xam ne bàyyi nga wax lu dul dëgg. Yaa nga nag ci centre ville, ne Ndakaaru waa ji ma nga dëkk ci centre ville ba, ci digg dëkk ba. Ma ne boo demee àjjana ci digg ba ngay dëkk. Ki nga xam ne fexe na ba aw làmmiñam du ci wax lu dul dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na garanti naa ko kër ci digg àjjana. Mu ni waaye garanti naa àjjana képp koo xam itam ca kaw àjjana, ci kër ya gën a kawe. Gaa yi yenn saa yi bu ñu tabax seen palais yi dañ koy tabax ci kaw, xam ne boo duggee ci dëkk bi dañ lay séen, booy génn ñu lay séen, boo nekkee sa biir kër ñu tiim la. Nee na ci kaw àjjana, ña kër ya gën a féete kaw ca àjjana, ci àjjana lu mu gën a kawe neex. Nee na ña gën a féete kaw ca kër ya gën a féete kaw àjjana, garanti naan ko koo xamante ni fexe na ba jikkoom rafet. Ci beneen xadis mu ni aksaru ma yudxilu l mar al janna taqwa Allahi wa xusnul xuluq. Nee na àjjana ña fay dugg, ña ci gën a bari la leen fay dugal mooy ragal Yàlla ak rafet jikko. Ragal Yàlla mooy nga ñu wax mooy la sax laa ilaha illa Allah, nga gëm ni kiy digle ñuy def, di tere ñuy bàyyi, ki nga xam ni foo toll mi ngi ak yow, nga di ko sóoraale ba tax doo def naka sul noonu. Loolu boo ko fasee ba noppi nag boole ko jikko ju rafet, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu ñooy ëpp ëllëg ñuy dugg àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye mbokk, ba fa bokk ci rafet jikko li mu ñuy jural, yonent bi sallallahu alayhi wax ni inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama axaasinukum axlaqa. Yonent bi nee na ki ma gën a sopp ci yéen, ki ma gën a sopp ci yéen ca bu yawmal qiyaamee moo may gën a jige, fu ma toog moo moom lay gën, mooy gën a, ci ña may gën a jege lay bokk, fa ma dëkk maa ngi moom ñoo fay dëkkandoo. Nee na mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Kon mu mel ni kon rafet jikko lu rëy a rëy loo xam ni société bu bëgg a dem ci kanam fokk mu bàyyi ko xel. Yi ñu doon wax sànq yépp ci rafet jikko la bokk. Dafa am kuy joxe définition ci rafet jikko, mu ni mooy fexe ba say wax ak say jëf jamono ju ne gën laa jegeel borom bi subhanahu wa taala. Nga góorgóorlu ba lépp looy wax wala lépp looy jëf mu wóor la ni ay jéego la yooy jéego jëm ci borom bi subhanahu wa taala. Kon lépp luy safaanoo dëgg, lépp luy safaanoo njub, lépp luy safaanoo mbaax, da nga koy teg ci suuf, xool jikko yi nga xamante ni mooy jikko yu baax, jikko yu dëgg, jikko yu maandu, jikko yu am yërmande, jikko yi wut dox jàmm, jikko yi dimbali koo xamante ni dafa néew doole, jikko yi tasaare jàmm ci biir société bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu de ñoom laa gën a sopp ci sama xeet, waaye bu yowmal qiyaamee ñoo may gën a jege, ñooy dëkk ak man. Yàlla na Yàlla boole ci ñoom, Yàlla na Yàlla teg siraat mustaqim, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi rafet jikko, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba jamono ji nekk ñuy xoolaat suñuy jikko di ko niit jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ni waxoon nañ Sayida Aïcha wax ne kaana xuluquhul Qur'an.
Bëgg a xam jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, demal ci Alquran, jikko yam yu baax yam fa tagg yépp mooy ay jikkoom, ñu jéem koo jàng, jéem cee nekk. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah wa lakum wa alayhi. Alhamdulillahi wali salihin, wassalatu wassalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, wa ba'd. Yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam: wa xaaliqi nnaasa bi xuluqin xasan. Yonent bi nee na fexeel ba foo toll, ñi nga nekkal, koo nekkal, fexeel ba jéem a nekk ak moom ak jikko yu rafet. Fa ngay liggéey, fa ngay jànge, fa ngay waxtaane, ak foo mën a nekk, fexeel ba jikko yu rafet yi lislaam yor di ko jàngale, nga fexe ba jéem koo saxal ci sa bopp ci jëflante ak nit ñi. Ma ni mbokk, ñaari baat yi te moo di assalaam wa xusnul xuluq. Mbooloo mi ñuy wax Jamaat Ibaadu Rahmaan day waajal congrès semaine bi ñëw, ajjuma bi ñëw, incha Allah. Gëm gu mu gëm ni ñaar yi bokk na ci liy defar société, moo tax mu tànn temam tëral ko ci ñaar yooyu, ni ko mazidun min al iltizam wa sumud li mujtamai salaam wa xusnil xuluq. Fexe ba kenn ku ne ci ñun nga góorgóorlu takku ba dëgër ngir société bi ñu nekk nekk société boo xamante ni société jàmm lay doon, waaye société jikko yu rafet. Ndax suñu réew yi, àddina bi booy xool tey ni muy doxe, àddina bi sooy xool ni muy doxe tey, nga xam ne daanaka dañoo delluwaat ca ceddo ga la Imruul Qays waxoon, aw shaa'irul kabir waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: atayta wannaasu fawda, atayta wannaasu fawda. Bi nga fi ñëwee dangaa fekk àddina bi nekk ci désordre. Ahmad Shawqi ni ko: atayta wannaasu fawda. Bi nga ñëwee dangaa fekk nit ñi nekk ci désordre, àddina bi nekk ci désordre, mu nekk lambi golo, ku man sa morom duma, lambi golo, ku jóg daal. Nga gis àddina bi ni mu tëddee tey, réew yu mag yi di saax-saaxee réew yu ndaw, ku ne jàpp kenn duma. Nga xam ni réew mu mag sax buy jàppale kenn, buy jàppale mel ni réew mu mag, am na réew mu ndaw mu teg bëtam bëgg koo duma, ba bu ëllëgee bu koy duma kenn du ci wax. Loolu moo fi dox. Réew yu mag yi jàppale réew yu mag yi duma, am nañu réew yu ndaw yu ñu teg seen bët yoo xam ne su ëllëgee buñ leen duma ñee noppi, ak ñoo xam ne am na ñuy duma woon démb noppi, ndax bëgguñuy tudd leen yéen duma woon démb ñeent. Maanaam àddina bi désordre boobu moo fi nekk. Loolu moo fi jële jàmm, te li ko fi jële mooy jikko yu rafet yi war a woñ, yi war a suuxat, moom lañ dul am. Kenn ku ne defar ngànnaay yu gën a sophistiqué, jàpp ne ngànnaay yi moo lay aar, te ngànnaay yi du la aar. Ngànnaay yi moom yóbbu la ci musiba rek, yàq rek. Bu ëllëgee nga ngay reconstruire, mel ni rek ab dof. Waaw, boo tabaxee ba mu jekk, nga dajalewaat xaalis, nañ ko jàppale ñu tabaxaat. Loolu la ñu dëkkee. Ma ni loolu mbokk, war nañoo xoolaat, delluwaat ci pas-pas bu leer bi ñu lislaam jàngal, delluwaat ci ay jikko yu rafet yoo xamante ni moo ñu dimbali ñu mën a dund dundin wu neex fii ci àddina bi. Su ko defee loolu ñu ngi koy wax di bàyyi suñu xel ci koor gi ñëw. Koor occasion la pour que ñu defaraat suñu bopp. Occasion la pour suñuy jikko baaxaat, suñuy jikko ñu gën koo nam. Yonent bi sala waxoon nañu ba koor ñëwee, seytaane mi nga xam ne moo leen di xiir ci ndëngte ak ci mbon ak ci lépp lu bon, Yàlla ne dama koy jéng, ndax ku góorgóorlu ci yéen mën a amaat yeneen jikko yoo xam ne mën naa am fii ak déwén, bu la Yàlla mayee fan bu gudd, yu bëree bëri ci ay jikko yu bon di nga ci mucc.
Xam ni koor gaa ngi ñëw, ñu jéem a làmbatuwaat njaboot gi, surtout suñu njabootu jigéen ñi. Amoon na ñu am ay bor. Léeg-léeg ñu daan ni man de du man daal Yàlla duma leblante moom, bëgg a dugg ci loolu ba du ñu fay bor. Loolu ñu bàyyi ko xel, du bor du ñu seet Yàlla moo ñu bunt bu ñu ubbiloon la. Da nga am ngant, Borom bi subhaanahu wa taala ni la bàyyil ba ngant li dañ, ngant li dañ mun la demal woor. Ay ordre la, du bor. Dañ laa ubbilal buntu yombal, ndax da nga amoon jafe-jafe, jafe-jafe bi jeex na, ñun la demal defi li nga waroon a def. Kon loolu moo war ne suñu bopp. Waaye dama jamaa am boru koor, Yàlla laa ko amee, Yàlla duma la denteeg moom, seytaane dugal la ci loolu ba tax doo fay. Loolu nañ koy moytu. Dañuy yóbbu ci jikko yu ñaaw. Waaw, jikko ju rafet sax mooy atte bor fay. Lu mooy jikko ju rafet, atte bor fay. Fii ci àddina bi sax koo yoreel bor, bu ngeen demee ci yoon dañ naan yaa ko yore, nga waaw, wutal engagement mooy da ngay fay ak kañ ngay fay. Kon bu fekkente ni dangaa bëgg a yoreel Borom bi subhaanahu wa taala bor, jàpp ni bor la ba noppi ni mën naa cee dëng, du ma ko fay, loolu nag bu rëy rëy la, seytaane moo ñu ci dugal, yal na Yàlla musal. Kon koor gi occasion la pour ñu defaraat suñuy jikko, ndax ñu mën am société boo xamante ni société bu maandu dafay sax, société bi yërëmante dafay sax, société koo xamante ni da ngay ku ne da nga koy jox àqam, doo jël lu ëpp sa àq. Loolu bu ñu ko defee, Borom bi subhaanahu wa taala mën nañoo dimbali teg ñu ci siraatal mustaqim. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi tëj di ñaanal benn mbokk. Mbokk mi, bi ñuy def toilette yi ñuy def ni di ko laajal, bi ñu ko njëkkee yëkkati, bi ñu ko waxee, moo njëkk dugal ak xaalisam. Néewuloon sax Cees, muy ki ñuy wax Cheikh Ben Diallo. Suñu mbokk mi doon coordonné Madar da ko téléphoné rek ni ko am nañu fi kat suñu toilette yi war décor, bëgg nañ nga def dara. Mu daal ma yónnee ci Orange Money benn somme, ñu dugal na ko ci jàkk. Mu ci ko dugal. Keroog bi àjjuma passé, damaa toog di xool liste bi, di def bilan bi. Ci suba sa lañ ma tàggee ni gaañu. Su ko defee, Yàlla na ko Yàlla xaaral àjjana, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla def li mu fi def ci lu baax. Jàkk daan na fi jullee si lu bëri, koor gi sax daan na fi yenn saa yi di joxe, bu nekkee fii Thiès di fi joxe ndog. Yàlla na Yàlla def la fi misaani xasanaat yi. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.